Rencontré les étudiants yi nekk dans la plus grande université de Médine, les étudiants sénégalais. Ma leen di nuyu bu baax. Bi ma dajeeg ñoom ñuy waxtaan, ñu ne ma: est-ce que xam nga ne université bii bu amee ci xalaatu Maulana Cheikh Ibrahima Niass la jógee, université bu nekk Médine ca Makka? Kon nous avons de quoi être fiers.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar, neen Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu defal tawfiq. Waaw, vidéo bi mbokk yi wàcc fi, jàpp naa ne am na mbir yu bari yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ne mën nañ ko ci jàngat te bi feeñal jàngoro gi nga xam ne moom moo wala bokk ay jàngoro yu dal Sénégalais yi yu bari. Jëmmi ndax moom moo ko wax wala bokk li mu wax am na wala amut, ci anam goo xam ne ndax moom lañ ko wax wala ko sos rek, wala ndax ko wax lam ko wax am na. Jàpp naa la dina am solo rek ci ka nga xam ne lu ko yitteel rek mooy xool crédibilité waa ji nga xam ne moom mooy wax. Jàpp am yeneen aspect yu feeñ ci vidéo bi yoo xam ne ci wax waa ji laalla mooy gën a ëpp, mooy solo gi ci lay gën a matale ci li nga xam ne moom lañ bokk ñun ñëpp. Mooy lan? Mooy Sénégal dafa am ay jàngoro yu baree bare xam dafa dal Sénégal yu baree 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 bare. Mais jàngoro yooyu suñ ko gisee ñi nga xam ne moom mooy ñoom ñooy aspirer pour jiite réew mi, njaaxale dafay am. Rawat nag su fekkee ne dañ koy gis ña nga xam ne ñoom ñoo aspirer jiite réew mi te nga dëpp ak ñoom ci benn gisin ne li fi nekkoon de wala li fi nekk lu bari Sénégal baax, dañ ko war a changer. Day jaxal day gën a yokk su fekkee ne ñooñu dafa am lu ñuy incarné ay valeur, incarné ñoom ñooy alternative. Nga fekk ne da ngay gën a am pessimisme ci réew mi fa mu jëm. Askan Abul Aswad ad-Du'ali te muy wax naan: laa yasluhu nnaasu fawda la salaata lahum wala salaata ida juhaaluhum saadu. Wax jooju prend tout son sens sooy analyser Sénégal li muy doxee. Mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy aspirer pour jiite, c'est-à-dire dëkk wala boog ay nit mënuñoo nekk ci dund bu baax, bu jub, bu ordonné, ci anarchie la ñuy nekk su fekkee ne ñoom amuñu njiit. Waaye nag seenu dund tamit mënut a jub, mën naa yeesub anarchie su fekkee ne day am illusion wu ñeneen jiite. Illusion la rek lañ leen di jaay, illusion la, waaye nekkut ne ñoom ñooy wala jiite. Mooy ñu gën a doye ñi ñoom ñooy jiite. Loolu su ma koy wax, ñu ko jëmale mooy ñi aspiré moom a tax a jug ci loolu. Ñi gën a doye di bis bu ñu demee ba nekk njiit ya, ba nekk ñi nga xam ne ñoom ñooy sang ya, yenn saa yi la gën sax mooy nekk ci anarchie kooku. Looloo feeñ ci waxi waa ji nii ci anam yu bari, mooy illusion lay jaay nit ñi. Illusion mën a jaay ko nit ñi. Chaque Sénégal ci ñaari mbir lay tegu la chaque ñu koy def, soit ci jaxal ak li nga xam ne mooy tappale, wala ñu boole ñaari. Illusion bi muy jaay nit ñi mooy benn complexe woon Sénégal yi dañ ko ñu bari dañ koy développé. Sénégal dañuy gis ne sooy seetaan gis ne am complexe jëmale ci nit ñu weex ñi. Complexe jëmale ci nit ñu weex ñi su waxee mooy tubaab yi ak naar yi. Bi nga xam ne mooy complexe bi jëmale ci tubaab yi boobu, admiration la leen la def ci ñoom. Dañuy admirer tubaab bi. Man Sénégal yi soo ko waxee tubaab nga mu kontaan, suy tagg nit daan ko tubaab nga, du ko xasee tubaab, ñàkk day xasee nit. Sénégal il fait tout pour ressembler à l'Occident, il fait tout pour président entre guillemets nduru tubaab bi ci waxam, jëfam, lépp la adapté tubaab bi, ci loolu lay dox. Mooy il est aliéné, il en est fier. Loolu sax lay ñoddi ak fi mu jaar tubaab yëpp. Loolu la ko complexe d'infériorité ba loolu la def ci moom, benn genre admiration, aliénation. Beneen côté bi mu am beneen complexe bu mu am jëmale ci beneen nit ku weex muy wala bokk ci beneen, parce que ndax sax naa nit ku weex loolu beneen mbir la, mu jëmale ci ñeneen ñi, mooy ñeneen ñoom dañoo jàpp ne ay nit weex lañ wala ñu bari ci ñoom mooy naar yi. Mais complexe boobu noonu li mu leen jural moom mooy haine. Te pourtant nag ñii defuñu leen dara. Loolu du mënoo comprendre lan la naar bi def nit ku ñuul ki wala bokk Sénégalais ba mu eenal ko.
Peut-être des fois, peut-être ils ont des fois peut-être ay attitudes yoo xam ne day wan da leen di renvoyer à leur propre médiocrité. C'est-à-dire des fois dina bañ nit te du xam tam bañ ko, fekk ne daf koy refléter benn médiocrité. Mais nga ñoom dañoo am benn complexe bu rëy ci naar yi, mais haine boobu des fois ils sont trahis par leur discours. À chaque fois dañ lay dëgg sa bopp yi naar yi, naar yi, fekk ñoom ñoo am complexe ci naar yi. Ki nga xam ne moo nekk ci sunna moom nit ku ñuul ak nit ku weex, nit ku bleu, nit ku jaune la yemale. Moom li muy xool rek mooy ki nekk alquran ak sunna. Nekkal japonais, dëkkal planète Mars, nekk alquran ak sunna, yaay yow yaay mbokkam. Nekkal nit ku ñuul kukk, bokk ak moom ndey ak baay, nekk ci benn, yow yaay ka nga xam ne yow lay jël sànni fële. Ndax loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, kullukum min aadama wa aadama min turaab. Boobu dafa daal di fàtt bunt yëpp ne problème race mën na ko fa am. Ku jàng sunna nga koy comprendre ne mbir mi yëpp li koy takk la rek mooy taqwa. Yàlla dafa jël def leen ay shu'ub qabaa'il li ta'aarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Loolu ku jàng sunna da koy xam ci saasi, mu amul problème wu nit ku ñuul, nit ku weex, nit ku jaune. Mais ki nga xam ne moom dafa nekk ci jahl, te nag lu mooy problème yi mooy foofu mooy feeñ jëli feeñ, ki nga xam ne mooy ñiy aspiré day jël lay feeñ. Xam nga dafa nekk ci jahl murakkab, moom day am complexe ci naar yi, dafa am complexe bu rëy, dafa jàpp ne il est en rivalité ci diine, dafa nekk ci rivalité naar, nit ku ñuul, mag ñi, mag ñi lay mag sunu, mag ñi sunu, nangam nangam. Te Yàlla soxna dafa buntu dafa koo tëj buntu ay mag ñi nangam. Tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Ay mag ñi nangam ñoom lañu def def nañ ko, Yàlla ngeen def nañ ko. Ñi nga xam ne ñoo doon woote woo ay mag, Yàlla dafa leen ñaañ ci loolu amul njëriñ ñoom. Yahud sunu yonent yi ay yahud lañ nangam, Yàlla leen tilka ummatun qad xalat. Di ñëw di werante Ibrahima ñun la bokk, loolu yëpp amul benn njëriñ. Li am njëriñ mooy ñu gëm Yàlla sunu borom. Inna awla naas Ibrahim, ñi nga xam ñoo gënee Ibrahim mooy ñi nga xam ñoo ko topp ak ñi nga xam ne ñoo gëm ak yonent bi ak ñi nga xam ne ñoo gëm. Xam ne kon mbir bi yëpp day dellu ci gëm. Mais ñi nga xam ne ñooy juhaali ñoom te ñoom ñoo nekk aspiré pour jiite ñu, dañuy am benn complexe, c'est-à-dire dañuy am benn rivalité bu ñu bëgg ak naar yi, am benn complexe sentir ci ñoom ne sa naar yi ñoo leen gën, mais loolu noonu ñu sentir seen biir xol ñoom haine lañ koy jëlee. Dangay gis day saaga naar dañoo bon, naar yi nangam. Am benn événement bu ndaw am dëkk naar te ba du ma ci commentaire yi saaga lu nekk la ñuy wax, dañoo raciste, dañoo bon, nangam ak nangam. Su fekkee nit ki dafa ñëw, ñoom moom day sol costume cravate am jëlee ko ca occidentaux yi, tubaab yi, yow soo solee xamis mooy da ngay topp naar yi. Moom day wax tubaab, lépp luy wax yëpp da koy ñoddi di wax tubaab. Soo waxee arab mu ne la yow da nga complexe naar yi, yow da ngay topp naar yi. Fekk moom en fait moom moo développé complexe boobu. Te yenn saa yi ne seen wax moo leen trahir, lii bokk nañu trahir. C'est-à-dire en quoi la ñu war a amee fierté parce que benn Sénégal dem na ci dëkku naar neen da wala université ñu tabax ko, en quoi en fait ci ban? Parce que fekkee mënoo wax ne parce que dafa am université Sénégal ak am université. Donc su fekkee quelque chose dafay avoir fier, da ngay tudd Sénégal université yi nga xam ne nii ay mag def nañ ko bien avant ça même université boobu noonu, bien avant. Su fekkee nag loolu noonu ngay wax, waaw d'accord, Sénégal, mais Sénégal yi dafay école jàngale. Su fekkee loolu, su fekkee da ngay bëgg fierté, loolu ngeen ko fierté, mais puisque nam dafa dem Médine, donc ça dafa être lu rëy ci bopp nit ñi, mais c'est bopp kasi lu rëy après. Et ça tu le vois, nekkul loo xam ne lu bees la. À chaque fois da ngay gis ne da leen di seen complexe boobu, seen haine bi c'est juste pour masquer complexe boobu ñu am. Mais seen yoo xam moo leen trahir. Ñaata nga fi dégg ñu ne naar yi bind nañ lettre sëñ bi mag bi nekkoon nañu ñëw dimbali, et après naar yi ñoom ñooy ñan? Sëñ mag bi mën leen mën a dimbali. C'est quoi la différence entre naar yi sëñ mag bi dimbali leen ak keneen dimbali leen, wala boog sëñ mag dimbali leen wala mu dimbali ñeneen? C'est quoi en fait après ça veut dire quoi? Naar yi ñoom ñooy ñen? Waa buuru Makka xaw ma jiite Makka ñëw na dis alaaj Maalik bu toog ak moom mu ne ko nangam ak nangam. Après soit Makka yëpp dañoo nekk ay suufi, waa Médine yëpp dañoo nekk ay suufi, du nekk suufi nekk bidaa. Complexe donc moi chaque fois suñu amee benn exemple buy wan ne peut-être ñoom am na benn mbir boo xam ne am nañ ko ci kanam naar yi, pour ñoom loolu gloire la. Ça y a pas de différence en fait. Suñu amee taalibe naar sax, suñu amee seen événement yi sax, naar yi ñëw daal di fay jébbalu wala boog ñëw di ziar, dañ koy filmer, naar yi ñëw nañ. Après naar bi ñëw jébbalu ak nit ku ñu ko jébbalu, c'est quoi la différence? Ñoom ci réer lañ nekk. Ku ci dee ci loolu Yàlla duma la du may métti su la baalul, su fekkee ne eggul ci shirk, ci bokkaale. C'est quoi la différence? Leneen li koy feeñal rek mooy complexe. Waa ji moom complexe boobu la nekk, da ba nekk ci complexe boobu. À chaque fois dégg naa sunu mag ñi dañ koy fier parce que li muy développe mooy benn complexe d'infériorité.
Dafa bëgg a gëm la ni ngi léegi nag, puisque yow nag mag ñooñu da nga leen di critiquer, ça veut dire ñoom seen jàngoro gi la dal moo leen dal. Rabat ni bi daayee woon seen lët. Ahlu sunna ñoom ñiy dal critiquer di leeral seen réer mooy képp koo xam ne dafa wàcc Alxuraan sunna. Mu gaddi nazar nag moom ban couleur la yor, na nekk naar, na nekk pour naaru pour na nekk lu ko neex, nekk pël, na nekk joola, dañ koy jël sànni fële. Benn mbir dong mooy li leen di yitteel, mooy nit ki gëm-gëm Yàlla sunu borom. Te loolu la Yonent sallam def seen moom la leen jàngal, sunna moo leen yar, moo tax ñu mel noonu. Duñu tafriq diggante xabashi bi ak li nga xam ne moom mooy arab yi, duñu tafriq diggante kii kële, lu dul li nga xam bi taqwa. Ci loolu lañ nekk. Magu ñëwee magu ñële, tilka ummatun qad xalat. Su fekkoon ne nekkoon nañ ci baax, yéen nekk ci réer, du tax seen réer googu noonu ñee seen bu baax daal koy changé yéen. Beneen mbir bi nga xam ne moo feeñ ci vidéo bi ginnaaw complexe googu mooy tappale gu nekk ci ñu mel nii, te ñi mel ni ñoo gën a dangereux. Mooy li Paul Vrai doon wax naan y a plus faux que le faux, c'est le mélange du faux et du vrai. C'est-à-dire ki nga xam ne dafa ñëw daal di nekk ab homme politique, politicien, daal di koy dugg ci biir, dafay ñëw xam ne kii nga xam ne dafa comme dafa ñëw moom dafa politique rek pour daal di ñëw ne dafa am lu mu bëgg. Nga ñi ñëpp xam ko, xam ne kii ab politicien la, kooku dangereux wut. Loolu ci comme da ngaa bëgg a tappale moom, waaye ku dangereux mooy comme dafa ñëw di mélanger le vrai et du faux. Lii nu mu doonee ay tappale, li mu doonee ay tappale mooy comme da nga ñëw da nga aspirer pour jiite Sénégal, c'est-à-dire fa ngay teg baaraam di ci insister mooy li nga xam ne moom mooy problème sénégalais yi. Mais doo jël loo xam ne du problème bal sax mun nga wax su fekkee problème boo xam ne c'est à l'encontre des Sénégalais, nga bëgg koo jël, bëgg koo def solution. Li mu bëgg a foofu mooy lan, je vais me faire comprendre, mooy ndax Sénégal yi fii nii Sénégal ndax dañoo am problème mu fierté envers ñi ñu tuddee seen mag ñi? Ndax Sénégalais yi isaan dañoo am problème ci loolu? Sénégalais yi amul jegewuñu am problème ci loolu. Au contraire, Sénégal ba mu nekkee Sénégal ba tey, ba depuis 1960 ba tey, nekk république ba tey, Sénégalais yi dañoo jox seen bopp mag ñi, jox seen bopp njabootu mag ñi. Loolooy Sénégal. Minorité ñoom ñoo minorité bu ndaw, te sax minorité boobu sax nga gisaat ñoom seen biir am na ñoo xam ne yenn saa yi ñu jox mag ñi nopp, yenn saa yi ñu wax yoo xam ne doo xam lu ñu ci jublu, doo fu ñu féete, teg fii tànk, teg fële tànk. Yenn saa si ngeen ñoo am ba tey nekkoon ci ñooñu te affaire ci ñoom. Kon gis na Sénégal ay saa yi nii, Sénégal yi moom depuis ba ñu existé ba tey, voilà, en tant que république depuis 1900 dañoo jël seen nopp, seen lépp jox ko mag ñi. Nit ki ñëw ñëw Sénégal am problème, nga ñëwaat da ngay insister pour Sénégal yi jox seen bopp mag ñi. Où est le problème? Sénégal fekkee loolu mooy développer Sénégal, Sénégal développé bu yàgg. Parce que Sénégal, ils ont pas un problème de fierté. Sénégal, ils sont plus que fiers. Sénégal yi dañoo seen mag ñi def leen ay yàlla. Ñoom weesu nañ foofu, ñoom weesu nañ di jël mag mi dafa defar université, dafa nangam. Ñoom Sénégal fi ñuy dund léegi mooy fi ñuy werante mooy mag ban mag moo gën a doon yàlla beneen mag bi, ban mag moo gën yonent. Ñoom foofu la ñuy xëccoo ñoom. Ba lu tànk takk ci mag ñi lu mu bon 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 nit ñu jox ko nopp topp ko. Moustapha Sy, Béthio, Kara, nga xam ne ci kaafu ngunu sax waruñu faa nekk ay xalif, ay kilifa. Sénégal ay kilifa nañ fi parce que dafa am ci njabootu mag ñooñu lañ bokk. Kon dëkk bu mel noonu, réew bu mel noonu, ils ont pas ce problème. Kon koo xam dafa ñëw dafa bëgg a développer Sénégal, dafa bëgg a changer Sénégal, li ñëw di insister naan nit ñi à chaque fois ñun on doit avoir la fierté. Kon kooku noonu discours bi te ni discours tappale la, c'est-à-dire bëgg na jouer ci benn mbir boo xam ne am na, gis na ñoo xam ne réseaux sociaux yi jox na voix ñi nga xam ne les sans voix ñu mën a wax leen naqare ñu génne ko. Minorité ba tey lañ, ah yàlla na yàlla bari, mais ba tey minorité lañ. Mu jël loolu bëgg ci surfer bu ndaxaate pour en fait jouer ci sentiment nit ñi ak seen complexe bi ñu am ci diggante naar ak nit ku ñuul, bëgg seen fanatisme am ci loolu, mu bëgg ci jouer. Mais kooku illusion la leen di jaay. Wala sara juhaalum saadu. Kooku lam leen jaay mooy illusion wu njiit, mais du njiit, nekku ci dëgg leneen nit ñi moom. Avec la réalité, su fekkoon dañuy xool Sénégal dëgg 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 dëgg, xool Sénégal, jox jooju nit ñi jox seen bopp mag ñi bokk na li di tax Sénégal nëmberu. Soit da ngay nekk nit ko xam ne te véridique, nga ñëw xam ne da ngaa bëgg a changer loolu, mënoo ko. Mais soo ñëwee Sénégalais yi, xam nga ne Sénégalais yi loolu moom ay pareeguñ fa, nga loolu naa ko bàyyi dem laal leneen lu baaxul li foofu noonu mën nañ cee werante. C'est-à-dire mën nga ñëw xam ne Sénégal bokk na ñu ko nëmbel, Mooy jox gi ñu jox seen bopp mag ñooñu, te mag ñi ils ont échoué. Mag ñi doy na, mag ñi ils ont échoué. Mais c'est la réalité ci domaine bii ñuy wax la wax de, ci domaine u Sénégal. Mag ñi wane si ils ont échoué. Mooy mag ñi dañ fi toog di xulle ñoom ñëpp ba yéefar ñu jiite Sénégal yi. Te yéefar boobu li mu def pour sax faagaagal yeneen Sénégal yi aspiré, amoon na ay idée pour développer Sénégal, ci mag ñooñu la jaare, ñenn ci mag ñooñu. Waa ji c'est un populiste. Soo ko laajoon histoire Senghor. Sooy xool li xew Sénégal, benn baytu moom nañ koy askanale Abul Aswad Ad-Du'ali, dafay jël tout son sens. Mooy fi waxee naan: laa yasluxu nnaas fawda la saraata lahum wala saraata ida juhaaluhum saadu. Mooy nit ñi moom anarchie mun leen a doxal, faw ñu am ay njiit, faw ñu am ay modèle, faw ñu am ku nekk ci kanam ñu topp leen. Waaye nag njiit mënuñu ko woowee ñoo xam ne wala boog su fekkee ne ñuy nekk ci kanam ñu jiite ñoom ñooy ñu gën a réer, ñu ñàkk xam ci ñu gën a xamadi ci ñoom. Xamadi fii nag mooy ñàkk xam, mooy ñi nga xam ne ñoo leen jiite. Boobaa tamit foofu noonu mënoo fa am njiit, moo tax ci anarchie lay mujj rek. Ba sa baleen ñu bañ am njiit te ne tey moo gën nga jël leen ña nga xam ne ñoom ñoo gën a suufee ñoom, jël leen def leen njiit. Day jël son sens, ndaxte soo xoolee ñu bari ñi nga xam ne jamono tey dañoo bokk benn diagnostic wala bokk dañoo jot benn gisin keneen mbir mu doxut moom ne Sénégal moom naan Sénégal la ba tey doxut, jëmut fenn, bal ginnaaw la jëm. Kon nañoo changer mbir yi ci doxalin, ci wàllu diine, ci wàllu àdduna. Mais ñi nga xam ne ñoom ñooy taxaw ne ñoom ñooy alternative, te ci ñooñu lañ nar a jëlee, ñoo nar a nekk njiiti suba yi ci ñooñu. Nga gis ne dañuy li jàngoro gi nga xam ne moo tax Sénégal doxut moom lañuy ñoom ci lay ñëw di gën a gas. Ñoom foofu la ñu bëggee jaaraat ba ñoom ba dem daal di yor mbir mi. Ñenn ñoom dañ koy teg ci jeexal, ñenn ñi teg ko ci tappale, ñenn ñi daal di boole lépp. Loolu moo feeñ ci waxawaay ji. Waaye balaa ñëw ci loolu, li ci njëkk a feeñ mooy benn jàngoro boo xam ne dafa habité Sénégalais yi te doxuñu, jaaruñ ci yoon pour dindi ko, bal dañ koy jël utiliser ko ci anam goo xam ne day tax ñu gën a nuuru ci jàngoro googu, mooy complexe. To Sénégalais yi ñu bari dañoo am benn complexe jëmale ci nit ñu weex ñi. Ñu leen ni su waxee nit ñu weex nag mooy ñuy tuddee tubaab yi ak ñuy tuddee naar yi. Da ngay gis ne ni ñuy symptômes yi ni ñuy manifester li nga xam ne moom mooy jàngoro googu noonu am na ak wuute gu am. Mooy su fekkee ne tubaab yi la, complexe d'infériorité dafa nekk benn genre admiration, dafa nekk benn genre fa mu leen jëmale, fa mu leen yóbbu mooy aliénation, dañoo bëgg a mel ni ñoom. Moo tax ko ne tubaab nga mu topp mu kontaan. Suñuy wax ku baax sax, ku rafet wala ba koo xam ne dafa civilisé, danaa kii fa tubaab bi mu kontaan, koo wax njag na mu xeex ak yow. Dañuy nekk ñoo xam ne lépp dañoo jëlee lu bare ci tubaab yi, bal sax ñoom ñoo yor suñu àtte, ni ñuy àtte sax ñoom fa lañ ko jëlee. Parce que suñuy jël exemple ñoom la ñuy tudd. Ñu bari ñoom da leen a habité, mais ils sont même pas conscients. Loolu mooy aliénation. Moom beneen complexe d'infériorité bu ñu am jëmale ci ñiy tuddee arabe yi, naar yi. Mais complexe boobu lu mu leen di yóbbulee mooy haine. Mooy dañuy am benn haine boobu dañ koy jël di ko développer jëmale ci naar yi, mais doo xool si quoi la cause en fait. Loo xam ne naari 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 yenn saa nag seeni wax trahir leen nit ñi dañoo am complexe lañ am, c'est-à-dire haine boobu ñuy développer jëmale ci naar yi, arabe yi def ñu leen dara, colonisé wuñu leen, reyuñu seeni maam, def ñu leen dara. Loolu wax leen tubaab leen naar yi def. Mais day gis dañu am haine bu soxor, lépp lu ñuy wax dañ koy subir nañ ko ci naar yi, subir nañ ko tubaab lu ko raw. Mais du teewut à chaque fois dañuy développer benn admiration ci ñee, mais ñii benn haine. Loolu dafa jar a jàngat, ndaxte pour valoriser nit nga ne nee na nit kooku moom moo jël université ba ca Médine, dañ leen di wax ñu def ko, ñu def ko après. Xanaa université kese, c'est-à-dire nit ki, c'est-à-dire pour wane ne nit ki moom ku rëy la kon, c'est-à-dire ca naare ñuy wax chaque fois yéen naare naare, en fait ñoom nit koo xam ne kon dafa joxe.
Soo ko laajoon histoire Senghor ak Mamadou Dia, mu tàggal la Mamadou Dia, parce que xam na ne ci bopp Sénégal yu bari Mamadou Dia jàpp nañu espoir lu woon pour am na amoon na idée bu baax Sénégal. Mamadou Dia kan nan lañ ko faagagale lu dul ci appui mag ñi? Sénégal parce que dañoo jox mag ñi seen bopp, moo tax ab yéefar mën a utiliser loolu. Ki nga xam ne nii jàpp ne bokk na ci Afrique ñi ko njëkk a diriger, ñoom ñooy bokk nañu premier responsable, ndax ñoom ñooy départ bi. Départ bi baaxul, départ bi baaxul nag pour nga dabee problème la. Waaw, mais loolu mag ñi ils ont participé. Échec la rek, day am échec rek. Ay mag ñoo xam ne ñoom ñëpp ne nañu gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am na sax ko am na ne yonent bi la moom toog di defar nit ñi, yéefar ñoo jiite leen. Waaye de quoi être fier. Mag ñi li liggéey lépp bàyyiwuñu fi sax loo xam ne, c'est-à-dire acte boo xam ne dana Sénégal si leen acte. En fait Sénégal lii di jiite léegi mooy li nga xam ne ci liñ jiite tubaab bi. Ah quoi, ba tey jii ñoom moom soo ko laajoon danaa la instant yi néocolonisation da koy wax, mais kon mag ñi ils ont échoué. Donc le problème kay mooy pas wan ginnaaw mag ñi, c'est le problème, c'est le fait d'être très fier, d'avoir une fierté boo xam ne fanatisme la jëm ci mag ñi. C'est ça la réalité. Su fekkee dañuy jël mbir analyser comme il faut, mag ñi ils ont tout fait pour maintenir ñi fi nekk. Le premier président ba fi nekk yëpp mag ñi ko jàppale ñëpp xam na leen. Deuxième bi ku ko kan moo ko jàppale? Quand vous voulez des noms, nooy tudd nañ ko lu jeex, loolu jeex ba tey tax ñoo jóg, parce que bëgguñu cee dugal ñooñu, parce que kii moo war a xam. Mais mag ñi doon xam ay fenn la soo tax naa ñu ay on a de quoi être fier. Fier de quoi? Mais déjà Sénégal ils sont fiers, fierté boobu dafa am. Mais problème bi kay li ñu war a remettre en cause mooy fierté boobu noonu. Est-ce que c'est une fierté boo xam ne c'est une fierté boo xam ne c'est une fierté boo xam ne c'est saine? Est-ce que c'est une fierté boo xam ne c'est raisonnable? Et c'est une fierté raisonnée? Loolu la nit ñi war a xalaat. Say ni amul kenn koo fi jël ci homme politique yi ñu fi jaar ñu fi weesu nga daal leen am loon di imputé ci gestion Sénégal lu dul ginnaaw mag ñoom seen ginnaaw. L'échec bi c'est l'échec mag ñi la. Dëkk yoo ngay wax naar yooyu noonu, ñoom seen i mag bañ fa jógee, soo jëlee Màkka boobu Mouhamed Wahab li ñu wax ne il a pas échoué, dafa bàyyi charia. Ah, il n'a pas échoué lui, bàyyi fee ñu jàngale tawhid. Tubaab bi ñëwuñu fa dominer leen, seen gisin la ñuy doxal seen réew. Suñ demee ba loolu mën nañoo échoué. Donc ñooñu ils ont pas besoin quand même ci ñoo xam ne seen dëkk bañ nekk mënuñu fa. Xam nga li mooy illusion ndax nit ñoo fait yow fekkoon ne Baye Niass am na ay idées yu muy joxe, mais Sénégal 2022 gi lañ mat 16 millions d'habitants, matuñu 20 millions d'habitants à l'époque ba Baye Niass dund 1975, encore moins Sénégal sama nañ 10 millions d'habitants. Su fekkee ne kooku noonu il doit prouver quelque chose, dëkkam la koy prouver. Qu'est-ce qu'ils ont prouvé? La ñu bàyyi laïcité, la ñu bàyyi démocratie, c'est ça la réalité. On doit être fier. C'est-à-dire su fekkee ne nga bëgg a defar réew, nga bëgg a defar, da ngay bàyyi tappale. Déedéet, réew mi li ko yàq ba tey ji mooy tappale. Mais ñi nga xam ne ñooy jël ñu ne ñoom ñooy alternative bëgg ñëw jaay ñu ay tappale. Lii discours loolu discours politique kese la. En fait ci daa bëgg ay taalibe, lu wax daa bëgg ay militant. C'est-à-dire ñi fi nga xam ne ñoo la ñi jiitu jaar ba ndax sénégalais yi ba sénégalais tey nekk ci liñ nekk nii, en fait moom même chose fa la nar a jaaraat, mais utiliser complexe bi nekk sénégalais yi ci diggante naar yi nit ñi ñoo on a quoi d'être fier. Baye Niass dem na Makka ne leen tabax leen université, loolu mooy def xorom ci cinu sénégalais yi. C'est ça le problème. On a de quoi être fier, on a de quoi avoir honte. C'est-à-dire honte la ñu ne Sénégal ñu ay mag ñu baax, ñu ne xut ñëpp fa lañ daje nag, aqtaab yëpp Sénégal lañ daje woon. C'est-à-dire Sénégal ba léegi li ko xam ne fa la yonent bi ñëwaat, ah faydu nga xam ne moo rogo naa jógee ci Ahmed Tidiane fa la ñëw, ah ka nga xam ne moom nit ñi dañuy war a naan ngi naan mooy moo bind askan, loolu lañ koy jiiñ, moom fa la ñëw. Kële Isa fa la wàccat. Dëkk boobu noonu ñu nekk ay at ay siècle ci loolu lañ nekk, nit ñi gëm ko nekk ca, demuñu fenn, c'est-à-dire fenn lañ demul, du ci diine, du ci àdduna, ci dara.
Ñoo jël ndàdd ci lépp. Fa ñuy concurrencer ak ñi ci des mooy lu mbir yu bon yi kese la ñuy concurrencer. Dëkk boobu noonu ñi war a taxaw se poser les questions que ñu naan on a de quoi être fier. Waaye ndaxaate la. Mais malheureusement li ñuy wax ni mooy li tax mu koy wax parce que lii la nit ñi gëm, c'est-à-dire nit ñi lii lañ bëgg ko leen ko ndaxee. Mooy Sénégal mënut a dem fenn lu dul héritage boobu noonu dañ ko remettre en cause, c'est-à-dire minimum dañ ko tegaat ci table bi, xoolaat ko, jàngataat ko. Mais genre yi nga xam ne c'est des opportunistes, ñoom c'est comme ça nii lañ nar a amee Sénégalais yi en fait. Pareil, en fait ils vont rien changer, dañuy jaaraat ci beneen yoon, dañuy profité waat ci essai yi nii réseaux sociaux am na xëccoo ahlu sunna ñeneen ñi nangam nangam, ñu bëgg a profité waat ci loolu. Mel ni le problème du Sénégal maintenant mooy parce que nit ñi dañoo wan ginnaaw mag ñi, nit ñi wan ñu ginnaaw mag ñi, nit ñi mag ñi liñ nekk ba tey jii jamono jii nii li ñuy dund ci ay guuta loxo mag ñi jugu ci. La moindre chose boo mën a wax ci ñoom que mag ñi ils ont échoué. Waaw, débat ils ont réussi Sénégal lan laal discours bi c'est un discours boo xam ne c'est un discours vide, illusion la kese, c'est du populisme. Ñu bari ñoom nag noonu la ñuy def ci jamono jii nii, en fait di gën a dugal Sénégalais yi ci lu leen di yóbbu ci seen ci gaal goo xam ne mi ngi bawoo wala jëm kaana te mag ñee koy dawal, loolu kese la. C'est-à-dire ñi ils apportent rien au Sénégal. Mais ñi ci mel ni su ne bay aspirer pour jiite Sénégal rek dafay wala tamit population ni mel rek la médiocrité, c'est-à-dire dañuy jël nit koo xam ne ci la mu nekk sax amul dara lu exceptionnel, ñu bëgg ko def ko exceptionnel parce que nit ki ñëw nga toog nga mel ni ngay décorer ab menuisier parce que dafa tabax wala ba dafa defar ab bunt. Te loolu mooy métier am. Ay gis journaliste bu toog di analyser li xam ne mooy le minimum en fait. Analyser amul dara lu mu def exceptionnel, ñu jël ko def ko le plus grand journaliste. Ci da ngay waar sa demee kii lan la def, c'est pas médiocrité. Après ces gens là nag dañuy profiter de la naïveté, la médiocrité des Sénégalais pour daal di naan dox la ñuy dox def daal di tasaare seen bêtises, nit ñi topp ci day am ñu koy topp les fanatiques parce que da ngay dégg discours à chaque fois sunu mag ñi fierté bi en quoi sunu mag ñi, sunu mag ñi, sunu mag ñi, sunu mag ñi, en tout cas jusqu'à maintenant ils ont rien prouvé, tojaguñ fenn de. Fii moom ci lii ngeen di wax nii moom ci domaine bi moom toju fenn te sinon ngeen wan ñu ko. Sénégal ba ñuy wax mag ñi ba tey demuñu fenn ci bépp domaine boo jël nag demuñu fenn, fenn demuñu war. Su fekkee jàngale kon ni nga xam ne mag ñi jàngale ñu comme ñeneen jàngale nañ mu jeex, nit ñi ñoo toppul seen i ñoo topp seen nga ne nit ñi wala nga nit ñoom ñoo topp seen i jàngale. Su boobaa da ngeen jël jàngale yi daal di koy wane kon xam ne kon mag ñi ñi leen wuutu ñëpp échoué ñoom it. C'est-à-dire mag ñi moom souvent dañoo jàngale, nit ñi topp seen jàngale. Kon mag ñi su fekkee ñoom nekkul ñooy problème bi, ngeen wuute problème bi lañ tàmbalee moom na ngeen joxoñ ñi leen wuutu ba ñu tàmbalee rek ci ñoom ñëpp, kër gu nekk nga tàmbalee ka jiitu ca ñoom ba ci ki fi mujj ne yéen vous valez rien du tout, mag ñi dañ fay bàyyi trésor ngeen daal di koy weccoo def wecce ko def ko ak na ay naafare. Loolu moo mën a am. Et maa ngeen xam ne kon mag ñi bàyyiwuñu fi dara, que vous arrêtez dañu tympaniser ak seen i mag soo ni politique ngeen politique dimbale nit ñi quoi, jëloo nit ñi ci alquran ak sunna xalaas.